Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.
Bilaay, nga gudd fan. Yàlla dimbal la ci sa njaboot. Ni nga bëgg ñu mel ko, yal nañ ko romb ci barkeb Cheikh Mamadou Mansour. Gërëm naa la, waa daayira bi yëpp la gërëm. Tout Yàlla xam na ko ak yonent bi. Yow ku la gërëm rek gërëm na ñëpp. Abdou Razak Cissé, porte-parole Nooru Jamal, sagu Nooru Jamal. Ku bëgg a dégg aaya ak hadis buy teelu Nooru Jamal na la xaar. Da nga ko wax bam ne nur, te balaa ngaa coupé ne ñii la yaakaar. Sag la, jërëjëf. Voilà. Ah, koo xam ne loolu rek la yittee ci seen bi, xaar ko. Moom dana la ko waxal ba mu baax moom. Mu ngi nii toog. Yal na la Yàlla fay. Sagal nga ñu, yal na la Yàlla sagal. Taaral nga jotaay bi, yal na la Yàlla taaral. Siggil nga ñu, yal na la Yàlla siggil. Ci barkeb Cheikh Mouhamadul Mansour Ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou. Su fekkee gërëm na ma, da nga doo dara de. Waaw. Sama baay moo ne sëñ Ismaïla, yow faa la gërëm de. Sëñ Ismaïla, mbaa xam nga ne su ma manqué woon ay soxna, man nga maa wutal soxna. Te koo ma indil du ma xool jikko. Si loolu doy na. Waaw. Toog seen Ceddu Njaay ni ku neexalul sëñ Ousmane ci man doo naan ci man. Loolu doyut. Kaala ma téléphone yëpp da ko jël. Loolu doyut. Mu xeesalaat ko benn xaaju ma ne ñëw leen jël ko. Da kaala. Comme kaala gi nit ñi fañ cee weerante, sëñ Ousmane fa teel a kaala léegi indi leen, indi leen ma kaay toog ñuy vidéo may kaala man. Kanaa man bu man suma loxo bi kay buñ gisee ma lay kaala dañ xam ne maa la ci may digal. Ma ne ko waaye bàyyi mënoon ngaa ba rek andi nit ñi fu ne nii kippeetuma leen. Nuuru naa ba yaa ngi kaaloo xande seen doom yi da jaay xar, kenn waxu ci dara. Man yooyu fi ni faa ko lijjanti. Ñu xañaan rek. Démb ma seetaan benn naar boo xam ne sëñ Aliou moo ma ko yónnee. Si entraînement yi kaay bi la kaaloo moom. Ngeen seetaan football yi fi xew, football yi fi romb, naar yi daan jógee Makka ci stade bi lañ kaaloo toog. Wala gisu leen ko? Ah waaw. Fu ne nag kaala nit ñi daraja lañ ko def. Luy loolu? Kaala mbaxana ko gën a seet. Ndax may dus bii maa ngi ko jëndee mètre 100. Te mbaxana 12 000 am na. Mbaxana 15 000 am na. Kon ñii sol mbaxana kanaa ñoo gën a bëgg daraja. Man 100, yow 12 000, ñu ne ki kaala moo gën a bëgg daraja. Mooy dof. Xam na koo xam ne Youssou Dramé mii la yónnee message. Mu seetaan statut Youssou. Na ko waaw, kii moom lu tax bàyyi ma ngi fi muy kaalo moom du bàyyi, jarul yàkkamti. Ma ne ah, moom fu bëgg a wax ne ma xaar ba sëñ bi dee. Ah, waaw, loolu la. Déglul, déglul ma ñëw rek. Jarul yàkkamti, mu ne li mooy lan? Moom na dindi kaalaam gi. Youssou yónnee ma vocal bi. Dama déggal kii liir suma vocal bi lu ma wax. Ma ne ko xaama ko. Xaama nu mu tudd, xaw ma ndeyam, xaw ma baayam, waaye su fekkee ndigal laa ci am, dugg du fa. Kaala gi kenn du ko laal. La ilaha illallah Muhammad. Ma yónnee ko vocal. Te ma ne ko xam naa li ma ci métti yàqu na. Kaala gi duñ ci da wax. Yàlla Muhammad. Li ma lay wax ni matul 5 mois. Déedéet. Matul 5 mois laa la wax. Billahi wallahi taala. Matul 5 weer. Nit ñi fa ñaañaan. Te man fañ ma teel a sonal. Guddi gi daan ànd ak baayam, guddi gi daan ànd ak baayam, sëñ Ousmane, sëñ Ousmane, sëñ Ousmane. Waaye loolu yal na yokk. Waaw, yal na yokk. Mbañeel yi yal na yokk. Soppe yal na yokk. Waaw, bis boo toogee kenn bañul la, da nga dee léegi. Ndax da nga xam lu yonent bi amul, xam lu Yàlla xamul. Loo mën a ne, loolu ku dafa koy bëgg, ñëpp bëgg la, nga xam lu Yàlla xamul, xam lu yonent bi amul. Ndeysaan, man dama ne Ibaadu Rahmaan yi, su ma doon ñoom, fa ñoo jéem a jubóog ñun, comme ñoo bokk yonent bi. Ndax dafa am ñu fi ne wéedi yonent bi. Ñun bu ko defee, ñun ñoo ànd kay, ñun ñoo ànd kay xeex ñooñu. Waaye ñun kenn déggul ñoo waa Iisaa. Ñun waa kër yonent bi rek. Moo tax benn bis ma xool commentaire, ñu def jaar yonent bi ay waxtaanam, ma gis benn chrétien bu dugg bind mu ne Mu ne Mohammed prophète moom xeex rek, moom daa mel ni moom yëppam xeex la woon rek. Xam nga kur moom fi ci réew mi, comme yow maa yow bokk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi ñu tudd Yàlla rek la bëggoon, tudd gi dem ba xëpp naqadi la, kon yow nekkatoo ci loolu de. Dama wax leen benn secret tey, ñoom ñoo ñu xëpp sacrifice, ñoo ñu xëpp sacrifice. Waaw, kuñ teg loxo wax ak yow da nga leen fekk, mënoo ci tus, duñ la jóg géej da def seeni affaire, te li ñooy def li ci ëpp sam-sam fa ca bokk. Laaj naa ko Yàlla, xamal na ma leen ak xobi sidéem seen affaire lu yooyu yëpp ci la nekk, te ñoom ñu ngi découragé loolu nit ñi, te ñoom li ñooy def nañ ma déglu seeni mbir, sam-samam ca xobi sidéem ca ak yeneen affaire yoo xam ne ñoom fañ koy jëfandikoo buntu géej. Barki yonent Yàlla Muhammad. Kon ñoom lay nekk dootu la ñooy wax fañ bu sunna, waaye du loolu de, seen mbooloo bopp ci lañ nekk, ay sacrifice lañ yor yu garaaw, kuñ teg loxo nga dem. Xam ngeen Xalimaan Jóob li ko yóbbu du caaxaan de, koo xam ne naan nga salaatul faatihi, Cheikh na ma Tijaani naan la ci weenam yooyu mu daan wax naan xay naa ni xay naa ni lam yettuhuma qalamun fi kulli xaynin min al xay naa ni nuunaani battam yooyu weeni baatinam yooyu comme ci nàmpal ba pare nga yel bi ko ne tuf ne salaatul faatihi dootuma ko laal ne nii, te salaatul faatihi turu bàyyi kenn newu ca, waaye la nga ne tey yoo ko waay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq. Boo bëggee dëgg kay loolu doy na. Naasiril xaqi bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim. Ah waay waay, wax dëgg Yàlla nag loolu nag wax dëgg Yàlla yoon la. Kanaa loolu ñi jaay marché sax ñu ngi bëgg a xam li maa wax. Naasiril xaqi bil xaqi, loolu soo mënta firi sax da nga xam ne li waay wax nii moom ku ne ci yoonu ko wax. Naasiril xaqi bil xaqi wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi darajaay Mustafa fa Yàlla wal miqdaari xasim. Nga ne loolu baaxut, nañ ko baax loo bëgg ñu wax te wax nañ fa allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi. Muhammad, yow Muhammad gi rek war nga ko rus.
رباني شريفة مقامها علية منيفة الهمام. رباني شريفة مقامها علية منيفة الهمام.
Ko mooy Cheikh Tidiane.
رباني شريفة مقامها علية منيفة الهمام. أخلاقها سدية سبوجة خوص الورى بور فياد إمام. وقدوة مكمل مناسق وتغدسا سامق في المقام. رفع السكر والأثار مجمل علامة دراكة فقام. تجاني علامة دراكة فقام. قطب الكبير في البر حقيقة سريعة وقائد الأنام وفائق وفائد في ناره شمس الأوان وخلفة الإمام. ذو برجة وجودة دراية فهامة وعارف العليم كان صفلا سهنة تيجاني. قطب الكبير في البحر حقيقة سريعة وقائد الأنام وفائق وفائد في نهره شمس الأوان وخلفة الإمام. ذو برجة وجردة دراية فهامة وعارف العليم هل المقام سائر وباطن ووارث سيد الأنام أمام. في ديننا نفى بها ساسبات حتى جلت يقوتها نزام.
Jërëjëf sëñ Fallou Touré wax loolu Cheikh Tidiane ndeysaan. Yàlla na sëñ Fallou Touré jàkkaarloog Cheikh Tidiane wax ko loolu ndeysaan. Yal na Yàlla dimbale, yal na bu ñu réer, waaw, yal na bu ñu réer ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag Suma xol bi sedd na, yal na seen xol yi sedd. La ma doon wax ca gannaaw a gannaaw mooy ngeen ñaan sëñ Aliou Ndiaye kër yi yokku, njaboot yokku fa, dëkkab Cheikh Mouhamadou Mansour bi gën a taaru, ndax mooy ndamam te dugg na 70 atam. Bëgg naa bu ko ci Yàlla mën a mayaat yeneen 40 muy 110, mu tegal ko ko ci mu gën a yokk liggéeyu Alaaji Aliou Ndiaye. Loolu de maa ngi koy dagaan Yàlla, maa ngi koy dagaan Yàlla. Mu bàyyee ko nag soldaaram yi ñu wéttale ko ci, liggéeyal ko ba nit ñi xam ne Alaaji Aliou Ndiaye ci wàllu wi la bokk. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Amadou fa étage, Tayiru étage na, Serif mu sëñ Fallou terrasse na, Moustapha mu sëñ Xayri étage na, Habib terrasse na, Taa terrasse na, Makkiyu terrasse na ba terrasse biir këram xëtt bi. Benn sëtëb Alaaji Aliou Ndiaye moo terrasse ko benn. Foofu la war a ñëw, ñëwagul di. Buñ gis ne nag ñooñu sama maam fa géddoon yi fi ba fi seen maam mu ne fi continuer de liggéey. Seen maam yi balaa ñoo dem ñu bàyyi fi lu mat 13 doom, kenn ku ne ba nga fi lu toll noonu, ñoo xamante ne kenn ku si nekk boo ko bayee sa liggéey mën koo téye. Ñooñu xuuf tool boo fay teel a sax. Man sama maam fa ruuj rek dem, bàyyi fi doom ju mën a ji muy Cheikh Mahamadou Mansour. Dem, sama maam dem ba 30 at, sëñ bi doog a ñib si kër gi, ñu sampaat. Moo tax ba ma amee koom ma ne man déedéet, Sokone fi, Kaolack fi, Dakar fi, xew ma fet. Dëkk bi sama maam seetoon la nekk ci dëkk nawle mi, fii laa koy njëkk def, muy sëñ Aliou Ndiaye, sagalee ko ko. Bëgg naa nag ngeen ñaan Yàlla mu yokk. Ngeen ñaanal ma suma gos pare léegi ma fàdd sëñ Aliou, léegi mu pare ma fàdd beneen doomi sëñ Mansour da dem, incha Allahu rabbi. Loolu laa bëgg. Man am naa ñaan googu, aw ma xaalis boobu, am naa ñaan googu. Xam nga ñaan moo ëpp xaalis. Ñaan mooy loo dugg mu mat. Ñaan leen boobu faree boor, ma fàdd sëñ Aliou mu faree boor, ma fàdd daam, fàdd Habib, fàdd ñëpp. Dëkk ba weex. Fàddaale sama doomi baay yëpp. Makka gi tàmbali ak Maroc. Kuy def li ñu ne sëñ Ousmane te bu mu fekk ngeen tere ko nag. Xam nga yóbbu ku ko mën fa neex. Man fu ne ku ma mayoon paas Maroc fekk xam nga ne am naa ko. Waaye fa neex. Sëñ Mon Dia jom xel démb ci heure bi mu ngi ci avion bi jëm Maroc. Parce que dajee ba la doon dem, benn taalibe foo ko may ko billet. Sëñ bi ne ko demal, sa ñaana nangu. Démb ci heure bi la ma ne maa ngi nii dugg ci aéroport. Ñaata yooni Maroc? Àndoon ak sëñ Eliou, ànd ak man, delluwaat na démb ci guddi. Ñun ñii yan nañ ànd Maroc. Su 24 passé nag, décembre, janvier, danaa ñëw Dakar. Doo fi 20 fan ak jat. Ñibbi. 15 jours ma ñëw ila Maroc. Te dana am ñu ma ànd ci yéen, incha Allah. Waaw. Ñu dem siyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane.
Yaa ngi ci biir Noreyni TV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi, aimel tey partagé. Noreyni TV, leer gi jolli na.